Bon, asalaamaaleykum. Ñoo ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Di ñaanal sunu mbokk patriote moomu fi bàyyeekoo rek, muy Soxna Mounass. Yàlla suñu Borom xare ko àjjana ci àjjana ya gën a kawe. Di wax ne moom de, wax dëgg Yàlla, li ñu xam ci moom mooy militant bu engagé wu la woon. Fun masa wàcce ci terrain bi, gis nañu ko mu taxaw di xeexal réewam, waaye di xeex ngir projet bi nga xam ne daf ko gëm ne moom mooy développer Sénégal, moom mooy développer Afrique. Mu gëm ko lool, mu jaral ko lu ne. Tey nag kon bu fi bàyyi ko, yell na ci mboolem patriote ak mboolem koo xam ne jeunesse Sénégal nga delloo njukkal Soxna Mounass. Nit la woon koo xamante si nii day toll na fi jigéen di toll, mel na ni jigéen di mel, noo xam ne mënoon naa nekk ci leneen, waaye ci li mu nekkoon mooy xeexal réewam, ci li mu nekkoon mooy fexe ba ay ndawi réewam du dund bànneex, fexe ba ay ndawi réewam ab justice bu baax am fi. Mu nekkoon loolu ci di xeex ba Yàlla moom ko. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Ñun dey fu mas a wàccee ci terrain bi, suñu ko fekkul ci manifestation bi, fekk nanu fa. Suñu ko fekkul ci social yi ak social yi massifier parti bi, fekk nañu fa. Lim ci doon def, man gisuma ku ko ci def. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xara ko àjjana yi gën a kawe. Bi ñuy mujj déggante day, mi ñuy laaj permis fu ñuy jaar ba am ko pour visiter prisonniers yi. Ñu expliqué ko. Bi ñu demee buntu Rebeuss yi, daje fa ak moom fajar teel, ñu toog waxtaan ba ñu ubbi porte yi, ñu dugg ci biir toog di waxtaan. Yàlla xam na ko, Ulay Maane mën na koo seede, Caat mën na koo seede, ak ñin àndaloon ñépp mën nañ ko seede. Mu dugal trois permis, war a seet ñépp pare, war a dem camp pénal, war a seeti Bassirou Diomaye Faye ak ñeneen ñi nekk foofu. Kon kooku ku ne xam ne ne xale bu jigéen la woon, waaye ku amoon engagement la, waaye ku bëggoon li muy def la. Yemul woon ci toog di wax rek, waaye da doon wàcc terrain bi di jëf. Kon kooku, patriote yi ñoo ngi ñaan na ko ñëpp ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Na Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Te li nga xam ne moom la taxawoon te bëggoon ci de, moom mooy projet bi aboutir, moom mooy président Ousmane Sonko di dund ci jàmm. Kon loolu noonu buñ koy ñaanalit, bu ñu jëf ci loolu, day nekk loo xamante si nii loolu moom da ciy bég. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, mboolem kum fa fekk ak ko fekk. Waaw, bi ñu mujj gisee day, li mu mujj wax, ñuy toog di waxtaan, mu ne ma de garanaar yi jàppoon na ma lool. Yàlla xam na ko ne ma bi ma wéree sax dañ defe woon ne du ma nekkaat ci yëngu-yëngu yi, mais lii moom wax dëgg Yàlla daf ma jaral lu ne projet bi. Ñuy dem ba yàgg mu ne ma Yàlla na nu Yàlla dimbali ba suñ projet bi aboutir àgg bañ mën a toog di nettali lii, ndax ñun ñépp sonn nañ, patriote yi. Yàlla xam na ko. Ndeke booba lañuy mujj toog waxtaan. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Di sàkku ci ñépp ñu ñaanal ko, nan ko ñaanal, nan ko ñaanal baax a baax, suñu Borom dimbali ko, yërëm ko te xare ko àjjana. Te xam ne metti na lool, deme na ndaw. Di ko jaale ay waajuram, di ko jaale ay mbokkam, waaye nag di ko jaale président Ousmane Sonko, parce que daf ko bëggoon ba fésal ko. Mësuma xëy liir estateem te gisuma mu estati président Ousmane Sonko. Démb ci 7 heures de matin gis naa mu estati président Ousmane Sonko. Mësu bërki démb gis naa mu estati Mariama Sagna. Kon kooku militant bu engagé la woon la. Bi ma amee contact am ak léegi, mësuma xëy te gisuma mu estati président Ousmane Sonko. Kon ñu ngi ko koy jaale, di ko jaale parti bépp ak jeunesse su Sénégal bépp, parce que li mu doon xeex pour jeunesse su Sénégal ak jeunesse su Afrique. Di wax ne Nanu gën a am engagement ak gën a am détermination ci li ñuy def.